At-taawunu fi diini wal xayaa di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Qaala allahu taala: alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Insha allahu rabbi, tey danoo bëgg a leeral li ñuy tudde xutbatu wamsasin. Xutbatu wamsasin, Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana bokkoon ci taaliba yu mag yu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhum jamian, waaye nag nekkoon loxol ndey jooram, jege woon ko lool. Moom moo ko bind, muy témoignage, muy témoin boo xam ne oculaire lañ koy tudde, na ko tubaab di tudde, mooy koo xam ne dafa fekke di gis di nettali, nga xam ne kooku ay waxam moom tubaarkàlla. Muy nettali mujjug Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci tënk, ay fanam yu mujj ak ay waxam yu mujj. Mu nekk wax dëgg Yàlla waxtaan woo xam ne bu ne ba ci biir dana daw yaram lool, dana la delloo ci Yàlla lool. Moo tax sax nun nu teel a tàmbalee ci foofu suñ borom di wax naan saa yoo xamee ne jaamub Yàlla bi suñ borom teg na ko lu diis, waaye mu nangu ko, xam ne Yàlla rekk la, delloo yépp ca Yàlla. Suñ borom nee na ñooña day ñooy ña texe dëgg-dëgg, ñooy ñu baax ña dëgg-dëgg, ndeysaan, ña nga xam ne yeyoo nañ am yërmande sunu borom subhanahu wa taala. Waaye nag mu am ay bind yu am solo lool, waaye loo xam ne jéggi na dayoo am gi solo, yoo xam ne mi ngi ci biir nettali bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dañu nettali mujjug Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci àdduna, ci kaw suuf, ci zahir. Tomb yu am solo yoo xam ne jaadu woon na nu jël ko def ko, wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam ne ñépp ci la ñuy sukkandiku di ci xool, ndax am gi solo moom jéggi na dayoo, rawatina fii jamono toll nga gis yu bari tàmbali di feeñ ci murit gi. Bu fekkoon ne jël lañ lii Sëñ Tuubaa mujj a wax, dénkaan yi nga xam ne moom la mujj a dénkaane, ñu def ko mu nekk sunu, teg ko mu nekk sunu kanam di ca dox, kon day wax dëgg Yàlla lu bari des na ko ci génne. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag ci arab la ko bind, waaye nu fas yéene koo leeral ci wolof. Xutba bi noo ngi koy tuddee xutba bu wamsasin, maanaam waxtaan woo xam ne Sëriñ Tuubaa moom la mujj a def. Wamsasin ay waat la yoo xam ne boo ko tinkee daf lay jox ab dat, ndax boo jëlee siin gi moo nekk day tolloog 1000, nga jël siin gi nga xam ne kenn tomb ko day tolloog 300, nga jël miim gi day tolloog 40 muy 40, nga jël waaw gi mu tolloog 6. Boo ko boolee mu kon day xutba boo xam ne waxtaan woo xam ne sëñ bi mi ngi koy defoon ci atum 1346 ci gàddaayug ngën gi mi def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag nee ñu mi ngi tolloo woon ak weeru juin wala boog weeru juillet, 15 fan yi ci ati tubaab mooy tolloog 1927, mooy at mi Sëriñ Tuubaa delloo ca boromam subhanahu wa taala radiyallahu anhu. Kon nu déglu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mooy wax, nun nu leen koy jottali ci wolof. Ndeysaan, na Yàlla fayal nu ko. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Sëriñ Tuubaa day Dafa sàkkutu nit ñi ñu dajaloo, dafa woo nit ñi ne na ñépp ñëw ñu dajaloo. Loola day bisub gaawu la woon, tolloo woon ak 16 fan ci weeru tamxarit ci atum 1346 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Mu tolloo woon ak 15 fan ci weeru juillet ci 1927. Loolu kañ la woon? Mu ne ginnaaw biñ jullee takkusaan ba noppi la woon. Sëñ Tuubaa dajale mbooloo mépp, ñépp ñëw. Sëñ Tuubaa daat ne waaw, tey la ñaata fan ci weer wi? Ndeysaan. Ñu ne ko tey la 16 fan ci weeru tamxarit. Mu ne maa ngi leen di digal ngeen dal bu baax te dalal njaboot gi. Maa ngi leen digal ngeen dal yéen seen jëmmi bopp, waaye ngeen dalal njaboot gi. Maa ngi leen digal wër-wëraan yi ngeen wàññi ko. Waaw. Maa ngi leen digal tukki bu bari bi, muy génn bi, génn gi ngeen wàññi ko. Ak dawaraan yi nga xam ne daañu ko def, muy di wër jóge fii dem fee, ak tukki yenn yi, nee na yooyu na ngeen ko wàññi. Ah, xanaa rek loo xam ne mënta ñàkk, ñoo xam ne loolu mënta ñàkk, waaye génn bu bari bi wàññi leen ko. Fii ba bisub gàmmu wala boog ba weeru gàmm wi jeex tàkk sax, na ngeen wàññi génn bi, na ngeen dalal njaboot gi. Ndeysaan. Daan ne yéen nit ñi, maa ngi leen di digal ngeen jaamu Yàlla seen boroom, ndax Yàlla kat moo leen defal tawféex ngeen mën koo jaamu, moo leen yeewi. Ndax suñ boroom moo sawarloo seeni cër, moo tax ngeen nangoo jëm ci ak jaamu Yàlla. Loolu tawféexam la. Yàlla kat tënku leen, forcé wu leen, wala mu tënk leen ci ak wedd Yàlla wala defi bàkkaar. Ndax ñi nga xamee ne day dañoo wedd Yàlla wala ñuy moykatu Yàlla, ñoom seeni cër dees koo tënk ci def bàkkaar ak weddi suñu borom. Yéen Yàlla defal na leen tawfiq ba Yàlla dafa leen a yeewi, dafa leen a may liberté ngeen mën koo jaamu. Ndeysaan. Nee na nag na ngeen xam ne Yàlla am na àq ju rëy ci yéen, ndax kat Yàlla saa boroom moo leen xamal ay ndigalam yi nga xamee ne bu ngeen ca jaaree da ngeen mën a dem àjjana, waaye tamit moo leen xamal la muy bañ ko ca jaar, nga ne ko ca jaar dem sawara, Yàlla moo leen ko xamal. Te loolu xéewal gu rëy la, ndax ki nga xam ne daf laa teel a leeral ne la li yoon wii boo ca jaaree day du baax ci yow, da nga am ay musiba, yoon wee boo bëggee mucc ci ngay jaar, loola rek tawféex la. Gindi gim la gindi ba wan la ne la lii laa bëgg, boo ko defee mucc, leelaay bañ boo ko defee da nga texee di, nee na loolu day kon yey na ci Yàlla. La ngeen war a faye Yàlla nag mooy ndekam wan na leen yoon wu baax wi, la ngeen koy faye mooy topp ko. Ndekam wan na leen yoon wi nga xam ne ku ca jaar texee di, la ngeen mën ak li muy bañ, la ngeen mën a faye Yàlla mooy ngeen fexe ba la muy bañ bu leen ca kenn seen. Ndeysaan, ndeysaan. Ndax kat loolu bu ngeen ko defut gàcca rek ngeen di am, gàcca goo xam ne gàcca gu doy waar la. Waaye bu ngeen góorgóorloo nag def ko nag, ah, suñ boroom dana leen def ngeen texe, am texe gu mat sëkk, am nooflaay boo xam ne day sax ba fawwu, day sax ba fawwu. Sëñ Tuubaa daan ne yéen ñëpp maa ngi leen di digal ngeen jël seen yitte yépp def ko muy ñaar. Ñaar yi daal maa ngi leen sant ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaw, bàyyi ko xel, teg ko seeni gët, muy ñaari masala. Bu njëkk bi mooy na ngeen dem jàngi ba xam li leen Yàlla digal, ngeen sax dàkk ci jéem koo def. Ngeen jàng tamit ba xam li suñ boroom di tere, ngeen góorgóorlu ba kenn du leen ci seen. Ñaar yi daal bëgg naa ngeen bàyyi ci xel lool, ndax ba àdduna sosoo ba léegi ñu njëkk ña ak ñu mujj ña ñépp seen mbir lu mu jaxasoo jaxasoo lu mën a doon it ñaar yi doo nga fi am. Ña baax fa lañ jaar ba raw, ña tardé moom lañ sàggane ba rawuñu. Cey Sëñ Tuubaa. Jàng, kon gis nga ndigal li mooy jàng, yow taalibe bi nga bàyyi ci xel li la Sëñ Tuubaa mujj digal mooy jàngal ba xam li la suñ sa borom digal.
Li la suñ borom digal, bul déggantu ci mbedd yi, jàngal ba xam li suñ borom bëgg nga góorgóorloo tegu ca. Jàngal ba xam li nga xam ne baaxut suñ borom bëgg ko nga góorgóorlu ba kenn du la ci seen. Sëñ Tuubaa nee na xam-xamu ñu njëkk ña ak ñu mujj ña ak ca lañ nekkoon lépp boo ko tënkee mënta génn lii. Ka baax ca la jaare ba baax, ña jiitu ñëpp lii lañ tegoon seen tànk rek. Kon loolu tënk bu gàtt la ndeysaan. Daan ne maa ngi leen di sant ngeen góorgóorlu lu ngeen mën waaye ci julli juróom. Wajtahidu fi salawaati alxams wa sadaqati wa duaa. Ngan la waay góorgóorlu leen ci julli juróom, góorgóorlu leen ci saraxe, góorgóorlu leen ci ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dénkaane ak mujj dénkaane nuroo nag gii lool, moom it noonu la defoon, woo ñëpp ñu toog ndeysaan muy wax wax yu demee nii. Waaye la mujj wax mooy julli juróom ak ñeewante jigéen ñi ndeysaan sallallahu alayhi wasallam. Kon julli juróom mii li Sëñ Tuubaa mujj a dénkaane gis nga ko ci la bokk, julli juróom, julli juróom. Kon ku nekk ab taalibe di ko sàggane wala ngay nelaw ba doo ko def wala nga di ko doye dal day, loola Sëñ Tuubaa moom am na lum lay ak yow bis penc, am na lum lay ak yow, leer na nañ ndeysaan. Kon julli juróom mi ngi noonu. Kon sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na jotaay bii moom lii la ca Sëñ Tuubaa wax, dénkaay nii la ci Sëñ Tuubaa def. Nee na Sëñ Tuubaa, xam nga loolu takkusaan la, Sëñ Tuubaa daal di dem. Bi timis ñëwee jotee mu daal di ñëwaat. Biñ jullee timis ba sëlmal mu daal di wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko tàmbalil ma sóoratul Baqara nga jàng ma dégg. Mbooloo maa ngi toog. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ma tàmbali def a'udhu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, tàmbalee jàng alif lam mim, daal di wëy. May jàng, may di jàng di jàng ba agsi wa ulaika humul muflixuun. Ne sëñ bi ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ne ko li nga jot a jàng jullit ñaa ngi noonu. Loolu mooy melow aw jullit, melow jullit ñi, melo yi nga xam ne jullit ñi ñoom noonu lañ mel. Loolu buñ ci bëggee taxaw jéem a xool aaya yooyu lu tax Sëñ Tuubaa ne melow jullit ñaa ngi noonu, loolu dana yomb. Foofu suñ boroom dane alxuraan jii day ak njub la goo xam ne ñi ragal yàlla ñoo koy xam, ñooy xam ne lii ak njub la, ñoo ciy mën a jariñu. Bi muy leeral ñi ragal yàlla nag mu jox leen ay melo. Dana mooy ñi nga xamee ne danañu gëm xëybu, mooy gëm nañu bis penc te gisaguñ ko, gëm nañ li xew ci bàmmeel te gis àggaguñ ca, gëm nañ malaaka yi te gisuñu ko, gëm nañ dekk te gisuñu ko, gëm nañ àjjana, yooyu yëpp gisuñu ko. Ay lazina yu'minuuna bil xaybi. Julli ñi, jullit tamit bokk na ci jikkoom day julli, ab jullit day julli, moo tax wolof tudd ko sax ab jullit, mooy jullikat. Bokk na ci melo yi tamit ñooñu ñooy yan, mu ne dañuy dimbal, dañuy jël seen alal di ci joxe asaka ak di ci def te yàlla tax. Bokk na ci seen melo ya mooy dañuy gëm alxuraan, waaye dañuy gëm téere ya jiitu woon alxuraan. Bokk na ci seen melo ya dañuy gëm yowmal xiyaam, da leen di wóor ne danañ faatu te dañuy dekk dem yowmal xiyaam. Daat koy tëje nag ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Gaa yii maa melokaan yii ñii ñoo nekk ci ak njub ga gaay bàyyi ko seen borom te ñooy ñi texe. Moo tax Sëñ Tuubaa de sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana melow jullit ñaa ngi noonu, kon jéem leen a yor melokaan yooya. Daa di wax na sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko àggaleel, àggaleel ndeysaan. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daa di àggale. Sëñ Tuubaa sax dana ko melow jullit ñi mi ngi mel ne ndab loo xam ne dafa am ubéer, dafa am kubéer, tayit fuqut, ndab la fuqut, nga xam ne ndab la ubbeeku na ba boo ci bëggee def lu baax mën nga caa def lu baax te lépp loo ca def dala koy gardeel. Nee na loolu mooy ab jullit, mooy koo xam ne ab xolam dafa ubbeeku jëm ci yàlla, lépp luy lu baax, lépp luy lu yiw da cee mën a dugg, te bu ca duggee du yàqu, maanaam du def jeneen jëf joo xam ne day yàq jëf ju baax jëm defoon. Ndax saa yoo defee lu baax ba noppi wëlbati ko dem def ay safaan wala nga tooñ ay nit, dañuy jël sa lu baax la fayee kooku, kon yàqu na. Waaye nee na ab jullit dafa mel ne ndab la loo xam ne dafa am kubéer te ubbi nañ ko ba lépp lu baax mën na caa dugg, te lépp loo ca dugalit du fuq, ndax ndab la fuqut, du ruus, maanaam du wadd ca suuf, tey dana ko denc ba du yàqu. Nee na melukaanu jullit yaa ngi noonu. Ne ko nag àggaleel.
Ne ko àggaleel, zid, dollil ma xel. Mu tàmbali daal di continuer di jàng di jàng di jàng ba mu agsi ci fi suñ borom daan xam walahum azabun azim. Suñ borom ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko yéefar yaa ngi noonu, mu ne ko yéefar yaa ngi noonu. Loolu mooy lan? Mooy suñ borom dafa tàmbali ci inna alladina kafaru sawaun alayhim. Loolu mooy njàngom ñaareel mi. Loolu suñ borom dafa xam ne ñi nga xamee ne dañoo weddi, ñooñu seen xol ya dafa xumaag. Yonent bi loo leen waar waar du ñu gëm mukk. Dafa mel ni seen xol ya dañ koo kaske, xol ba mënta xalaat, amuñ ay nopp yu ñu mën a dégg ak waare, seen bët yi duñ ci mën a gis mukk, seen bët yi dafa muuru. Ñoom mbugalum Yàlla rek moo leen ñeel. Moo tax sëñ Tuubaa ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana yéefar yaa ngi noonu. Daane ab yéefar mooy kan? Ab yéefar mooy kan? Ab yéefar dafa mel ne ndab loo xamee ne moom kat dafa tëju, mooy dara mënta dugg ci moom, mënoo caa def lu baax. Ndab loo xamee ne dëgg la, moom ndab la loo xam ne mënees na caa def dara, waaye nag mënoo caa def dara. Ndax lan? Ndax dafa amut, dafa tëju. Mooy ab yéefar mënoo koo waara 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 waar bam kii bam dikk, ndeysaan dafa fat. Waaw, bool boo xam ne dañ koo tëj tëj bu dëgër, mënoo caa def dara. Kon kooku ak waaraate du mën a dugg ca moom. Ne ko àggaleel, mu daal di àggale nag. Mooy ñetteelu melo yi. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daa tàmbalee jàng wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Àggale ba fa mu jeexe, ba fa aayab naafiq yi jeexe. Mooy fan? Mooy fi suñ borom subhanahu wa taala wax naan wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Sëñ Tuubaa ne ko taxawal, mu ne ko naafiq yaa ngi noonu. Naafiq kat dafa mel ne bool boo xamee ne dëgg la, bool bi am na kubéer bu ñu ubbi sax de, waaye ca suuf ga nag dafa bënn, dañ ko foq, nga xam ne loo ca def rek day jàll. Comme naafiq mooy koo xam ne dan la nangoo dégg ngay wax lu baax de, waaye boo noppee day jàll, day jaar ci nopp bee, jaar ci nopp bee. Moo tax suñ borom wax ci alquran ci aaya yooyu, Sëñ Tuubaa ne am na ci nit ñi de ñoo xam ne yow yonent bi dañuy ñëw ne la man gëm naa Yàlla, gëm naa bis pénc, waaye waxuñu dëgg, gëmuñu. Ñoom nag dañuy jéem a war Yàlla, di jéem a war jullit ñi. Waaw, jullit ñi nag ma des na leen a nax wan ne gëm naa, ñoom duñ ci xam dara, waaye Yàlla mooy koo xam ne kenn mënu koo nax. Ñoom dañoo xamul ne seen bopp rek la ñuy nax. Waaw, Sëñ Tuubaa ne ko wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko ñett ñaa ngi noonu, ñett ñaa ngi noonu, na ngeen góorgóorlu nag ba yor melokaanu ñu njëkk ña, mooy ñi nga xamee ne ndab la ubbeeku na ba lu baax rek dana ca mën a dugg te lu ca dugg du yàqu. Waaye ñaar ñi ci des nag mooy ndab li nga xamee ne dafa tëjoo ba mënoo caa def dara, ak ndab li nga xamee ne mën nga caa def waaye loo ca def day jàll ndax dafa fuq, mënoo caa denc dara, te mooy naafiq yi. Mu ne ko jikko melokaan yii na ngeen góorgóorlu ba bu leen ko mel. Sëñ Tuubaa ne sëñ Tuubaa wax ci mbooloo mi ne bàyyi leen xel nag li suñu boroom wax ne yuminuuna bima unzila ilayka ak wa ma unzila min qablika. Ne ko loolu suñ boroom dafa bëgg wax ne jullit ñi ñooy ñi nga xamee ne dañuy gëm alxuraan ji ñu wàcce ci ñoom, waaye tamit dañuy gëm téere ya ko jiitu woon. Sëñ Tuubaa ne loolu Yàlla waxoon lim ci jublu mooy wattandi ko parparloo. Ay waa ji moo am solo ci jamono ji, parparloo. Na ngeen wattandi ko parparloo. Man ngaa far nag, man nga ne man murid laa, waaye nag ngal la wormaalal ñeneen ñi nga xam ne tiijaan lañu wala leneen lañu, wormaal leen. Ka wax ne tiijaan la na jàpp ca tiijaanam bu dëgër, xool lañ santaane mu di ca góorgóor, waaye ngal la na wormaal ka wax ne leneen la. Sëñ Tuubaa ne ko li Yàlla wax fii lim ci jublu mooy wattandi ko parparloo. Mooy julli ñi nañ gëm alxuraan, waaye nag bu ñu wax ne alxuraan doo nga baax, alxuraan doo nga ab téere nangam nangam, déedéet, nañ gëm ne téere yi njëkkoon a wàcc, nañ gëm ne téere yooyu ci Yàlla la jóge. Waaw, laataa yàqkat yi di ko yàq, loola ay téere lay wér. Kon loolu li muy teg mooy gëm, jàpp leen ne yéen ay taalibe ngeen, Sëñ Tuubaa leen doy, dëgg la, waaye nag bu leen xeeb kenn. Loolu nag wuute nag li ñuy gis ci jamono yii nga xam ne daanaka murid yi ñu bare bari dañuy defe ne moom ñëpp dañoo war a bàyyi seen tariixa ñëw fii nangam, mbir mi fii la fii do, dañuy defe ne murid dong nga baax. Déedéet, murid baax na lool, waaye nag Sëñ Tuubaa moom jéppiwutoon noonu mbir yi. Ba mu ñëwee wuutoon kenn naan tijaani ñëw leen ci man nangam nangam, déedéet, dafa bàyyi tijaani ñu yor seen wérd, mu am ak ñoom ay relation yu rafet, mu tayit mu ne jaar naa ci ñoom.
Jaar naa ci ñoom. Waaye nag bëgg ñëpp fekk si la ci li nga nekk, wala nga ne man dongo maa baaxle, loola du waxiinu lislaam. Kon nee na ko wal xikmatu fi dikriha huna an nahyu an taassub kama waqaa lil yahudi wa nasara. Nee na ko yahudi ak nasaraan yi ñoom parparloo da leen a dal. Waaw, ku ci nekk jàpp nga ne yow rek yaa am lu baax. Bu dee jullit ñi rek dañuy jàpp ne lislaam baax na, yonente bi dëgg la mooy gën ci yonente yi, waaye nag yeneen yonente yëpp ay yonente lañ te baax nañu, seen téere tamit téere yu wér la. Ko it yow it murit bi nga bàyyi xel loolu, jàppal ne am nga lu baax, am nga xasir, am nga nangam, am nga nangam, waaye nag jàppal ci li nga yor mooy sëb cër, nangulal ñeneen seen cër nag. Waaye bëgg ñëpp bàyyi seen nangam, wala di xas sëriñu jàmbur, wala jàpp ne man li baax lu baax leen la tamit maa ko am, loolu moom loolu nekkul lu wér. Kon nee na bi mu jullisee timis loola moo fa xew moom sëñ Tuubaa. Loolu lépp nag mi ngi ci benn bis bi ba léegi. Sëñ Muhammad Lamin Jóob Dagana nee na sëñ Tuubaa daa di fatu ba gee jot, ñëwaatul lu dul dafa julli gee. Ba mu jullee gee mu toog ba fajar, mu ñëw julli si fajar. Fajar googi mooy julli gi sëñ Tuubaa mujj julli ci mbooloo mi, nee na mooy julli gi sëñ Tuubaa mujj julli ci biir mbooloo, maanaam ñëwaatul ca jàkka ja. Mu daal di fatu nag, daal di tëju, daal di tëju. Noonu la tëjoo, la tàmbalee ca dimanche joojee ca fajar ba ci àllarba, ba ci àllarba ba ni mu delloo ci boromam, ni mu faatoo dellu ci boromam guddik àllarba nekk 20 fan ci weeru tamxarit, ci la génn àdduna moom sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, nekk atum wamsasin mooy 1346 ci gàddaay gi, nekk 1927 ndeysaan. Waaw, nee ñu am na mag moo xam ne loolu nag nekkul ci xutba bii ma tiim, waaye Sëriñ Cheikh Fatak ko la ñu wax ne moom moo ko gisaat. Nee ñu sax mooy kii ko mujj a gis, ba mu ko gisee la ko sëñ Tuubaa wax ne ko na wax Sëriñ Afe Mbàkke muy jiite nit ñi, di jiite ca jàkka ja ndeysaan radiyallahu anhu. Kon loolu mooy nekk xaaj bu njëkk bi. Bu ëllëgee insha allah ñu ñëw nag ci bi sëñ Tuubaa delloo ca boroomam ak sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Basiiru, niñ def ba yóbbu sëriñ Tuubaa Tuubaa ak nañ ko dence ak lu ci aju. Wallahu a'lamu.